Démb ba ma dégloo doyen Doudou Wade mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, man fi ma toog dama tiit, ndax Doudou Wade amul lu mu waxul Ousmane Sonko. Nee na Ousmane Sonko dafa attaqué gendarmerie, dafa attaqué police, am na ñu jóge woon Ziguinchor ñëw pour taal Ndakaaru. Ousmane Sonko dafa bëggoon déstabiliser réew mi, Macky Sall amatul woon sécurité. Léegi loolu yépp doyu ko, mu traité Ousmane Sonko comme le plus grand bandit, le plus grand délinquant bi nga xam ne dañ ko waroon génnee kaso pour jox ko réew mi.
Naby Vision.
Lii la doyen Doudou Wade wax jëmale ko ci président Ousmane Sonko. Man nag doyen, ku nekk war naa wax ci réew mi ba mu des Parti démocratique sénégalais. Ku nekk war naa yëkkati kàddoom ci réew mi ba mu des Parti démocratique sénégalais. Yéen li ngeen def ci réew mi ci njombe nëgën yi waroon na leen fekk yéen ñëpp ngeen di pourrir ci kaso bi sans exception. Sénégal bu ñuy wax détournement à coup de milliards, yéen Parti démocratique sénégalais yéen a ko andi ci réew mi. Ña seqoon Ablaye Wade ñëpp sàcc alalu réew mi rek la ñu nekkee woon, di ko tëbb, di ko jox xale yu jigéen ñi, di leen jëlee ay appartement. Lépp xam nañ ko. Bu ñu demee bay wax népotisme, jël sa doom, jël tous les pouvoirs teg ko ci loxo, muy galeyaa bi di def lu ko neex, di fal di folli, ci yéen lañ ko xamee Parti démocratique sénégalais. Senghor am na sénégalais yu bari yoo xam ne xamuñu ay doomam. Abdou Diouf am na sénégalais yu bari yoo xam ne xamuñu ay doomam. Kon yéen ku nekk waroon naa wax bu mu des yéen. Ba ci sunu pétrole bii ñuy wax Frank Timis, premier contrat bi yéen yéen a ko signé Parti démocratique sénégalais. Yéen yéen a signé Frank Timis contrat d'exploration bi nga xam ne moo koy permettre pour Frank Timis mun a explorer pétrole bi. Ngeen def ko nag sur la base de faux. Kon ku ne war naa wax ci réew mi ba mu des Parti démocratique sénégalais. Doyen, doyen, noppil, tais-toi, waroo wax.
Naby Vision.
Beneen bi ci topp, Bécaye Mbaye, yow it dégg naa la nga ne yow mënoo comprendre nan la nit di mënee yéene nit kaso. Bécaye, yow sa tontu yomb na. Bécaye, Yàlla mi nga xam ne moo sàq ruux yi, Yàlla mi nga xam ne nee nañu yërmandeem amul àpp, Yàlla bu demee ba mën a defar safara ñu naan ko jahannama, mu mën a jël doomu aadama bi nga xam ne moom moo ko sàq moom Yàlla mun koo dugal ci biir safara. Bécaye, demal nga gëstu ba comprendre loolu. Bis boo comprendre loolu di nga comprendre la ca des. Beneen bi ci topp, dégg naa Badara Gadiaga utiliser métaphore pour que sénégalais yi nga xam ne jànguñu sax mën a comprendre lan la bëgg a wax. Badara nee na li xew ci loi bi Amadou Ba proposé, loi interprétative bi, nee na dafa mel ni ngay jouer match de football, nga dugal but, arbitre bi dem xooli VAR, ñëw ne la but bi nga dugal valableul, boo pare yow nga continuer di jubiler. Nee na waa Pastef loolu lañ nekk di def. Badara, gis nga Pastef loo andi rek fekk fi lu ko raw. Moo tax il faut que nga yaru, moo tax il faut que nga nite, ndax loo andi rek boo andee réewande fekk ñu la gën a réew foofu Pastef, boo andee vulgarité fekk ñu la gën a vulgaire toog. Lépp loo andi rek di nga ko fi fekk.
Boo andee xam-xam, fekk ñu la ëpp xam-xam, seen jàkkaarloo boobu yépp boo leen boole woon seen xam-xam, Pastef am nañu ñoo xam ne ñoom rek boo leen tegee ci balance bi kenn waxatu leen. Kon lépp loo andi rek am na Pastef. Comme nag tey métaphore nga andi pour que Sénégal yépp mën a comprendre, kon ci métaphore laa lay tontu pour que man it Sénégal yépp mën a comprendre. Li nga wax ci match de football bi demeewul noonu, déedéet.
Naby Vision.
Xam nga nu mu mel, Badara? Dangaa mëne 2-0. Premier but bi moom mooy élection présidentielle, nga boole opposition bi yépp dóor leen ba toog seen kaw, muy 1-0. Match bi continuer. Élection législative ñëw, nga boolewaat opposition bi ba ñu dajaloo, nga duma leen ba toog seen kaw, muy 2-0. Match bi continuer. Nga dugal loi interprétative bi, Conseil constitutionnel rejeté ko. Ñu ne troisième but bi dugg na, Conseil constitutionnel ne ñu déedéet, but boobu duñu ko valider. Match bi jeex, ngay jubilé. Badara ne la lan moo tax ngay jubilé? Nga ne parce que Badara man maa gagné 2-0, ndonte refusé nañ troisième but bi, maanaam troisième but bi ndonte arbitre accepté wu ko, waaye man maa gagné 2-0. Badara, yow lii mooy sa problème. Match bi ñoo ko gagné, ndax ñun suñu yéene ci loi interprétative bi déjà moo nekkoon ñu àtte les crimes de sang et de torture, te loolu Conseil constitutionnel nangul nañu ko. Kon jarul ñuy dugg ci ay débat yu stérile, ay débat yoo xam ne amuñu bopp amuñu genn. Mag nag bu jaaxaanee ne day saw, wallahi baleen ko, bala kenn di tooy boppam lay njëkk a tooyal. Comme nag yow dangaa jaaxaan di saw, nañu xool ku njëkk a tooy. Maanaam sa bopp rek ngay nax, yow ak ñooñu toog foofu ci plateau bi.
Naby Vision.
Léegi nag man dafa am loo xam ne wax dëgg Yàlla dama koy ñaan sunu état bi, jëmale ko ci son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre chef du gouvernement Ousmane Sonko, ne tey opposition bi dafa am benn stratégie bu bees boo xam ne moom lañ jël. Maanaam léegi dañuy fay ay nit pour ñu saaga, waaye léegi dañuy wax nit ñooñu nañu dem à l'extérieur pour que ñu bañ leen mën a teg loxo. Léegi stratégie boobu lañ jël, maanaam ñoom Nabou Dash ak ñoom Bah Diakhaté consort ak ñeneen ñuy ñëw, léegi dañ leen naan tukki leen, daw leen, ngeen fi ngeen nekk, ngeen nekk fa di saaga, daañ leen jox ngeen lekk, daañ leen jox ngeen naan, lu ngeen soxla daañ leen ko jox. Parce que ñun suñuy leader ba ñu dawee dem, ñun les patriotes, ñun les militants ñoo doon cotiser di leen jàppale. Kon ñoom it am na ku leen di jox xaalis fa ñu ne. Léegi stratégie boobu lañ jël. Waaye léegi nag li may ñaan état du Sénégal mooy, état du Sénégal ngeen fexe gisee ak seeni naataango chef d'état yu nekk ci yeneen dëkk yépp, ngeen proposer ay convention yoo xam ne bépp citoyen wu réew bu daw dem ci beneen réew di tenir ay propos déstabilisants wala di tenir ay propos di diffamer, ñu mën leen rapatrier dans un délai de 15 jours, dans un délai de 2 semaines. Parce que tubaab yi waruñu gën a muus. Tubaab yi ñoom dañuy signer ay convention, dañuy signer ay convention yoo xam ne ñoom seen intérêt la, ay convention yoo xam ne ñoom seen intérêt moo ci ne, ñëpp di ko ratifier. Ñu nit ñu leen proposer ay convention yoo xam ne képp ku fi génne dem beneen réew di déstabiliser l'État, ñu mën la rapatrier dans les 15 jours. Nañu am fulla boobu, nañu am fulla boobu.
Naby Vision.
Man loolu laay ñaan état du Sénégal, nañ leen ko imposer ñu signer convention yooyu comme ni ñuy imposer ñuy signer ay convention ay COP 21, COP 22 sur le climat, parce que ñoom la arrangé. Ñu nit dañ leen imposer ñu signer convention yooyu parce que dëkk bi nag il faut que mu tegu ci yoon.